Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Aussi di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom la dara tawul, Yàlla dolli nu sutura, yiir nu, aar nu, làq nu fu yàq yeggul ci daraja Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ci barke nisfu saxbaan bi, di ñaan ci barke nisfu saxbaan bi, Ousmane Tounkara, Ndongo Diop ak mboolem détenu politique boo xamante ni dañ la jàpp, yal na leen Yàlla defal sutura ci barke nisfu saxbaan bi. Ci barke nisfu saxbaan bi ñoo ngi leen koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Comme si que suba la Ousmane Tounkara war a taxaw, incha Allah. Ñuy ñaan ci Sénégalais yi, loolu dama koy ñaan parce que sànq def naa ci live bu ndaw fi ma nekkoon. Dama koy ñaan Sénégalais yépp, même ñi nekk bitim réew sax mën nañ ko def, parce que mën nañ leen ko defal fii, mën nañ leen ko defal fii, parce que ku nekk ak li nga xamante ni moom la la Yàlla may. Bàkkuwnu ci xam-xam, waxew nu it aussi ci xam-xam pour ñu mën a comprendre tuuti. Waaye dafa fekk ni Yàlla moom mooy faal lima yuridi, mooy def lu ko neex. Dañu bëggoon rek kenn képp ku nekk si boo ko mënee nga génne benn genn wàll liibaru yàpp bu xonq wala liibar wala culo, nu saraxel ko Ousmane Tounkara. Donte bu ko benn nit sax defee baax na, waaye lu baax du doy. Kon loolu dama koy wax ñépp ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa koy ñaanee, di ñaan ci barke nisfu saxbaan bi, ñoom yal na leen Yàlla defal ndam, ndax seeni ndam mooy sunu ndam, ndax mooy li ñuy xeex. Li ñu defal Guy Marius Sagna tey lu rëy la pour ñun, lu rëy la, lu rëy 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 pour ñun. Parce que lu tax damay wax ni caaxaankat yépp ñoo ngi leen di woo ci caaxaan ba li nu bëgg ñoom ñu defal leen ko. Ba tax na tey bu nit jógee ngir ak réewam intéressé ko sax, dañuy dem ba dañ lay mujj boole ci ñi nga xamante ni seen wax dafa bare wala ñi ngay kaas dafa bare. Te fekk na ni amoon nga possibilité yow sa bopp pour mën a toog. Ña nga xamante ni ci tappale lañu dëkk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, amoon nga possibilité ñoom la ñuy am nga ci am, wala it ñoom lanu am yow nga am ko, mais nga taxaw ni déedéet, parce que suma réew moo ma jaral. Ndax réew warul mën a doxe ci ñaari tànki doomi réew. Par exemple Sénégal warul mën a doxe ci ñaari façon doomi sénégalais. Injustice boobu bu ay nit taxawee di nga xeex, ñan koy xeexal ak ña comprendre ci boppam te Yàlla def ci ñoom fahmu muy dégg, ñooñu war nañu xam ni lépp loo xamante ni combat bi laaj na ko ci ñi leen koy defal, mérito nañu ñu defal leen le plus, mérito nañu loolu. Tey mérite boobu nag Ousmane Tounkara daf ko mérito ci domaine yépp. Ndongo Diop ak ñi nga xamante ni ñooy prison détenu yi nga xamante ni dañ leen jàpp rien que pour politique, ñooñu dañu mérito leneen ak leneen lu dul loolu. Kon damay wax ni ba ci ñi nekk bitim réew, képp koo xamante ni fa nga sa mbokk ma nga nekk wala seen kër gi nekk Sénégal, man ngaa santaane ñu defal la loolu ngir jëmmi Yàlla ak yenent bi. Ñoo ngi ñaan ngeen taxaw ci lu mel noonu.
Aussi di kontaan trop ci waa bitim réew, parce que toujours ni may faral di waxee, si lay tijjee, mais aussi si lay tëjee, parce que Wolof dafay wax ni lu deful waxul lu ay di njàmbat. Gis nga ki def li ko war, war nga mën a am ngoru gu day na ko. Waru la kaa defal rek nga ni daf ma ko war a defal, kon moom soxlawul ma ko ciy gërëm. Déedéet, dafa def li ko war. Am na koo xamante ni amoon na lu ko war, mu war koo def te defu ko. Kon gërëm ko, sant ko ci ki nga xamante ni xam na li war ba pare mu def ko, ngir ak ki nga xamante ni am na lu ko war, mu waroon ko def, defu ko, man si jàngat. Moo tax damay wax ni Amérique, Asie, Europe, continent bu mu mënti doon, fu Sénégalais nekk rek, ñoo ngi am fierté ci yow. Mais aussi tamit di la ñaan ngir jëm Yàlla, lu ngeen doon moytu ci lu bon, lu ngeen doon moytu ci mboolem loo xamante ni mën nañ leen ci joxoñ baaraamu tuuma, ñoo ngi leen di encore di delluwaat di leen ko ñaan ngeen moytu lu mel noonu, parce que da ngeen ko seqal ñoo xamante ni ay état bandi lañu, dañ ko seqal ñi nga xamante ni ay état saay-saay lañu, te duñu wax dëgg bëccëg, duñu wax dëgg guddi, duñu wax dëgg ngoon, duñu wax dëgg suba. Sañ nga noo fekk nit buy dund, ñu jël paaka teg ci sa put ngir ak seen intérêt. Parce que nit bu la xeebalee ñettam, nit ki bu la xeebalee ñett rek moo la rey. Dama ni nit bu la xeebalee ñett moo la rey. Nit ki bu la xeebalee sa jàngoro, vraiment blessé na la. Ñun nag dañu xeebal suñu jàngoro. Ñun état bi ñu yor, li lay wan ni état bandi la, daf nu xeebal suñu jàngoro. Parce que lan mooy feebar, lan moo tax mu xeebal nu suñu jàngoro? Tey demal ci hôpitaux yi, tey demal rek ci hôpitaux yi nga xool. Am na ci hôpital yoo xamante ni boo wàccee, wala centre de hôpitaux yoo xamante ni bu fekkente ni da nga wàcc ci dëkku àll yi, oto rek, oto pour bu mën a yóbbu malade, problème sérieux lay doon. Pour bu mën a yóbbu malade rek, transfert malade rek, problème sérieux lay doon. Ay saret nañ leen di mujj teg. Léegi bul yem ci loolu, demal ci dëkk yi nga xamante ni tey jii, Dakar gi nga xamante ni mooy capitale bi, Dakar gi nga xamante ni mooy capitalu Sénégal, am na ci hôpitaux yoo xamante ni boo demoon doo gën sa gëm ni yow yaa ngi dund ci Sénégal bi nga xamante ni moom la ñuy wax Sénégal 2021, ak tey fi àddina bi toll, ak tey fi àddina bi toll, ak tey fi ñàkk gi toll, ak tey fi toroxtaange gi nga xamante ni état Sénégal jël na ko toroxal ko askanam. Da ngay gis ku nekk ci hôpitaux, problème bi sax lu mu jënde benn palaatu ceeb, problème la ci moom. Ordonnance dafay mën a génn ordonnance am, da ngay gis ku génn ordonnance bi ci biti di dogale ay nit, di leen tàllal kayitu ordonnance, di dem ci buntu pharmacie yi di taxawu nit ñi pour ñu mën a la jëndal ordonnance yi. Léegi kooku dem ba Yàlla dimbali ko, sutural ko, malaatam war a génn, ñu ni ko new noonu des na. Li des lan la? Ñun la lal bi nga doon tëdd danga ko war a fay. Te ñu gis fi ñoo xamante ni toujours ni ma koy waxee, million donnu nu ko seen ndey, million donnu nu ko seen baay, milliard donnu nu ko seen ndey, donnu nu ko seen baay, te liggéeyuñu ko. Lépp noo ko jëlee ci ñaqu askan bi. Waaye yemunu ko ci buñ ko jëlee ci ñaqu askan bi, il faut ñu delloowaat ko ci askan bi. Waaye buñ ko dee delloo ci askan bi, delloo ginaar, delloo ginaar goo xamante ni dafay topp ki nga xamante ni Mooy wis dugub ba, buñ ko dee delloo ci askan bi, delloo boobu lañ koy delloowee ci askan bi. Delloo boobu lañ koy delloowee ci askan bi. Kon ñooñu xeebal nañu suñu jàngoro, dun nu mës a faj. Yemu sax ki la xeebal sa sëriñ. Xam nga dafa am loo xamante ni gis nga nit ki ni Seydi El Hadji Malick wax rek, nee na boo nee yenent bi laa bëgg, te yenent bi mooy sama kilifa, te lépp lu yenent bi digle ak lépp lu yenent bi tere, yow sa yoon nekku ci, booba waxuloo dëgg. Booba waxuloo dëgg, da ngay sopp. Te bu jàkk ji ne allahu akbar nga wàcce ka fi, bu weeru koor jotee nga forcé jàngoro, mais kooku waxul dëgg, waxul dëgg. Gisul wax dëgg ak bët. Kon ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite, est-ce que sëriñ si jatul, jarul, jarul, jarul ñu delluwaat gannaaw xool? Parce que nit da nga ko jiite ni yow mooy sa kilifa, ki nga xamante ni mooy sa kilifa, bu desul lu dul la mu lay ñaan, da lay ñaan doo bàyyi, da lay ñaan doo ko may, ba muy déclarer ne ñaan na la, ñaanati, ñaanati, ñaanati ay yooni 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 yoon. Yow mi nga xamante ni yow lay woowee kilifa, ndax yow jàpp nga ni kooku yow kilifaam nga? Dañuy sóob, dañ lay mbubboo, dañuy sóob parce que dañ lay mbubboo. Mais boo doonoon seen kilifa, boo leen ñaanee ñu bàyyi ak lu mbir tar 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 tar. Loolu benn la. Ñaareel la kon si li ñuy wax ni nit ki kenn du ko xeebal jàngoroom, kenn du ko xeebal sëriñam, waaye nit ki it kenn du ko xeebal soxlaam. Ñun sunu soxla, ñi ni jiite xamuñu sunu soxla ba di faj sunu soxla. Ñi ni jiite xamuñu sunu soxla ba di faj sunu soxla. Tey ma jox la man ku mën a taxaw, ku mën a taxaw ni man Moustapha Niass xam na sama soxla, loolu waxuloo dëgg, waxuloo dëgg, parce que koo xamante ni depuis 1960 ba léegi yaa ngi fi, 1960 ba léegi yaa ngi fi, yow liggéeyal sa réew taxulaa jóg. Liggéeyal sa réew, billahi wallahi taalaahi, Moustapha Niass, yow ak ñi mel na yow, liggéeyal seen réew taxu leen a jóg. Loolu dama koy kitaabu ci Yàlla. Moo tax bi ngay wax naan Mamadou Lamine Diallo si biir assemblée, man ak sa baay la woon, loolu waroon nga ko sax rusa wax. Yow loolu waroon nga ko sax rusa ŋaan. Dem ba gis nit naan ko man ak sa baay la woon ci biir assemblée, te kooku nga naan man ak sa baay la woon, pour ñun sax moom bokk na si mag ñi nga xamante ni dañu war a demaale. Kon yow waroon nga faaru bu yàgg, yow waroon nga fayte boor bu yàgg. Kon bu yàgg. Kon ndax kooku mën na wax lu jëmale Sénégal kanam? Yow fi Amadou Mahtar Mbow toll, fa nga waroon toll, nga weer say kaaka te dem jaamu ji Yàlla, nga weer say dëbës te dem jaamu ji Yàlla, parce que li ngeen def ci lu bon mënul leen dundati. Yàlla de mooy xafuurun, mooy raximun. Yàlla moo sañ lu ne, waaye àq yi ngeen gàddu ci seen dund, Moustapha Niass, yow ak ku mel na yow, te nekkul seen digganteeg seen borom la. Xool leen seen digganteeg nit ñi la de. Gis nga, Yàlla maanu na maanu gu doy na ko. Li dox ci diggante nit ak nit, yoonam nekku ci, dalay seetaan dong. Te yéen da ngeen tooñ askanu Sénégal, yàgg tooñ askanu Sénégal. Seen doom yi ngeen jur sax, bi ngeen leen di jur, yéen a ngi leen jure ci kaw tooñ askanu Sénégal.
Moo tax démb bi ma dégloo Déthié Fall après, dama ni bravo Ousmane Sonko, dama ni bravo Ousmane Sonko, parce que lu tax la mu doon wax ca millions yi ñëw na, waaye la mu doon wax sa suuf sa it yëg leen ni loolu ñëw na, parce que Déthié Fall leeralaat na ko démb ci nangam hectare yoo xamante ni. Mais man li ma gën a jaaxal, lan moo tax député opposition bi, gis nga gars yi, moo tax li ma doon wax démb rek, bu ma déggee Bara Dolly di wax naan Macky Sall na génn réew mi, bàyyi noog sunu réew, duñ ko toppe dara moom ak rakam, la ma waxoon rek laay waxaat: képp koo dégg muy wax loolu rek, xamal ni sàcc la. Képp koo dégg muy wax loolu rek, xamal ni sàcc la. Te pourtant yéen li Ousmane Sonko doon dénoncé, suuf soosu ak millions yooyu, yéen jot ngeen ci, yéen jot ngeen ci. Mooy suuf si Déthié Fall doon wax démb. Pourquoi pas yéen ngeen génne booba, wala ngeen génne yéen, ndegam li ngeen di wax yéen député opposition bi loolu mooy dëgg ci yéen, ngeen génne dénoncé ko, wala ma andi la El Hadj Diouf waay, ah fenkat bii nga may andil nii, ngeen génn ngeen dénoncé loolu baa ngeen delloo ko. Kon dafay mel naka lenn ci député opposition bi, li leen lenn ci député pouvoir bi di waxal dafay xaw a nekk. Waaw, parce que man xam nga lu may bañ di sa liiru guddi, bu bëccëg jotee nga nëbbu ak moom. Man loolu mënuma koo concevoir, mënuma ko concevoir, mënuma ko gëm, mënuma ko nangu. Man damay ñuul kañ ñu xam ni dama ñuul, wala ma weex ñu xam ni dama weex. Su ma ñuulee nag ba ñuul neexatuma, ma dem weex, ñu xam ni kat dama ñuuloon ba ñuul neexatuma, ma ñëw weex. Bu boobaa ma doog a xam loolu. Mais pourquoi pas kon ngeen génn ngeen dénoncé ko wala ngeen delloo loolu? Kon système bi Ousmane Sonko doon wax naan système bi, non, vraiment système bi dafa yaatu. Gis nga système bi buñ ko doon taal, daanu taal jëmm yu bare te yuuxu dana jib fuñ ko foogewul. Daanu taal jëmm yu bare parce que problème bi moo di ñi nekkoon fii ñoo jëlee ñi nekkoon fii ñëw toog fii, ñi nekkoon fii dem fale di kaas lii, te ñoom ñoo fi nekkoon. Ñi nekkoon fii nag te dem fale, ñoom ñu toog foofu di kaas li nekk fii, te ñoom ñoo leen fi jële. Moo tax problème sérieux la ñu am, problème sérieux la ñu am. Mais ci biir problème bi ñu am, il faut que patriotes yi xam ne xeex bi moment bu ne dafa war a continuer. Xeex bi, képp koo xamante ni da ngay nekk ci système bi, lanu war a jëflante ak yow, ñu jëflante ak yow ba mu saf sap. Képp koo xamante ni da ngay nekk ci système bi, ñu war a jëflante ak yow, nanu jëflante ak yow ba mu saf sap. Moo tax ma wax ni mois d'avril bii ñuy dugg, gars yi, képp koo xamante ni lambu Gaston Mbengue mën nga ko boycotté, damul amul sax mën nga ko boycotté. Képp koo xamante ni patriote nga te gëm nga ni am na ñu nekk ci système bi doon naan sa deret depuis 1960 ba léegi, te ba léegi ñoo ngi wëy di naan sa deret, ñu mel noonu bépp bu ñu xewlee wala it lépp loo xamante ni ñoo ngi koy wax ci télé, dañ leen war a boycotté. Il faut que sénégalais yi mën a boycotté, il faut que sénégalais yi miin boycotté, il faut que sénégalais yi am fulla seen bopp. Ku leen yëg ñu yëg la, ku leen yëgul duñ la yëg. Yëg bi duwul kuy yëkkati xaalis di la may, yëg bi duwul kuy yëkkati xaalis di la may.
Sylla, Mor Sylla, yaa ngi tooñ de Mor Sylla. Nga ni jërëjëf Sidi Sarr, mbokki Aji Sarr. Non, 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 Mor Sylla, Aji Sarr Aji Rabi Caam la. Waaw, Aji Rabi Caam, xaw ma Aji Rabi Saw, yooyu la de. Waaw xay, xam nga ne aji amul benn bu si sant Sarr. Mor, Mor, bul andi kii waay Mor. Waaw, bul andi polémique quoi. Xam nga Aji Rabi Caam la, xaw ma Aji Rabi Saw la. Waaw, ngir Yàlla rek Mor, dégg nga. Waaw, il faut que Sénégalais yi mën a tàmm boycotté lambu Gaston Mbengue bii ñu jëm, muy bu ñoom Eumeu Sène bi. Surtout, surtout, dama ciy insister, surtout au niveau de diaspora, ngir Yàlla ak yenent bi, lamba ju jara boycotté la, parce que ki ko organisé moo tax. Lamba ju jara boycotté la. Ngeen bañ a jënd benn benn carte di ko dugal ci seen télé. Bu ngeen ko naree seetaani, dem seetaani, xoolal laneen ak laneen ak laneen ak gën. Seetaan Macron sax moo gën seetaan lu Gaston organisé, parce que au moins Macron bokkul ak ñun waaso, bokkul ak ñun xeet. Waaye Gaston dafa bokk ak ñun ba pare bokk ci ñi pikiir di naan suñu deret. Te dëkk nag ba pare ñun dina xas, dëkk ci ñoom ñun dina xas, parce que mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ni ñun tekkiwuñu dara. Dañuy bokk ci ñi nga xamante ni dañuy xas. Kon am na solo trop ñu boycotté leen. Ni ñuy boycotté tey ku mel na ñoom Gaston, ma wax ni Sénégalais yi il faut que ñu jéem a tàmm boycotté. Noonu nañu war a boycotté aussi ku mel na ay capitaine Dièye, fenkat yooyu, ku mel na ay Madiambal Diagne, fenkat yooyu, ku mel na ay Cheikh Yérim Seck, fenkat yooyu, ku mel na ay TFM, fenkat yooyu. Noonu nanu war a tàmm boycotté. Gis nga boycotté, yéen xam ngeen ni combat bi bi mu tàmbalee ak léegi, gis ngeen TFM tiit bi ni tiit ci xam nañ ni askan bi dañ leen boycotté, parce que dañu yaakaar ni woon média bi force la, fekk or que média bi du force. Fii lépp lu fi nekk force, lu mu mënti doon lu nekk rek, nit ñee la ko jox. Parce que Yàlla bi muy wàcc doomu aadama la wàcc ba pare ni man maa teral doomu aadama, wala xadd karam naa banni aadama la wax. Waxul wala xadd karam naa journaliste, waxul wala xadd karam naa média, waxul wala xadd karam naa lamb, waxul wala xadd karam naa kasa kasa kasa, wala xadd karam naa banni aadama la wax. Kon képp ku fi am force, ñoo la jox force. Mais léegi da ngay jox nit force ba pare mu delluwaat force am boobu di ko jënd intérêt personnel am, jàkkaarloo ak yow di ko xeex ak yow, jàkkaarloo ak yow di ko xeex ak yow. Kooku ndax yoon la nga koy may benn force bi? Kooku ndax jotul nga boycotté ko? Parce que doomeram ju mel naka Madiambal Diagne, fenkat bu mel naka Madiambal Diagne, moo tax tëni ko non ci tëni ko bii rek si ngeen di xam ni Madiambal Diagne kaay nu mën a fen, kaay nu mën a fen, muy mel naka mbaam xuux, kaay nu mën a fen. Madiambal Diagne la dàq fen. Si xoolal si problème moom ak Ténico bi rek ngeen koy xam, parce que dina dellu gannaaw ci nii wala dina dellu gannaaw ci nale, wala yoon dina dal ci kawam, donte justice amu fi, parce que justice su ñaari tànk la: ku ànd ak ñoom ñu ànd ak yow, loo mën a def ak loo mën a wax ñu ànd ak yow. Ku àndul ak ñoom doo amee dëgg it faalew nu la yàgg sa dëgg. Mais ñooñu il faut que ñun ñu jéem, ñun citoyens sénégalais yi, waaye ñun patriotes yi nga xamante ni li ñuy xeex, kenn ku ci nekk xam nga ni li ñuy xeex dafa metti, kenn ku ci nekk xam nga ni li ñu bëgg jot pour jot ci dafa metti. Kon il faut ñu rey sunu bopp ci ñu mën a boycotter. Il faut que ñu mën a boycotter. Bu leen boycotter rek, xoolal ñu dellu si. Gis ngeen groupe des médias ni ñu bëggee dellu si ci askan bi, gis ngeen ni ñuy layam layamee ak nan daan waxee. Capitaine Dièye moom dof la.
Mais bu dofee dañ koy gën a dof, parce que du jëmm moom. Xam nga capitaine Dièye, même bu dul média, du site internet, capitaine Dièye tekkiwul dara ci Sénégal. Amul benn gox booy dem ci Sénégal, partout partout, nga xam ni ñii juróom-benni nit nañu yoo xamante ni ànd nañu ak capitaine Dièye sa lan doon wax. Te pourtant bi mu amee problème, ñun bokk nañ si ñin ko doon ñaanal. Bi mu amee problème, Moustapha Sembène xaritam la, ñu bokkoon groupe Kër Mame Baye Laye, bokk na si Moustapha moomu mi nga xamante ni xaritam la. Bi na arrêté capitaine Dièye mu am problème, moom bokkoon na si ñi nga xamante ni daf na doon sant ñaan ci mbiru capitaine Dièye. Mais jaru ko, donte def nañ ko, parce que lan doon xeex dañu jàppoon ni dëgg la, tey dëgg la sax, mais kin ko doon defal jaru ko. Mais nanu xeex dëgg ngir Yàlla moo moom dëgg. Nanu jël dëgg xeex ko ba dëgg tegu ci kaw fa nga xamante ni mooy place am, parce que Yàlla moo moom dëgg. Kon Sénégalais yi, il faut que ñu jéem a xam ñoom ci seen bopp, natt seen puissance. Xam nga dama wax benn waaye daf ma wax ni ma bi xale yi génnee waruñu woon yàq. Ma ni ko yéen ay dof ngeen. Yéen Macky Sall mën na yàqaloo xale yi ba pare ngeen naan xale yi, xale yi lu nu def? Macky Sall yàqaloo xale yi, parce que ku la yàppaloo moo la yàpp, ku la feesloo moo la yàppaloo. Dama ni ku la feesloo moo la yàppaloo. Macky Sall la fi taxaw la 31 décembre wax ni sagar bu xonq bi nga xamante ni moom la ñuy marché, moom bu ko gisee dafay mel ne que nit ku sol yéreem te dem. Ah, gars yi génn saccagé, nga ni dégg naa leen. Ah, gars yi génn saccagé, boo yi génn saccagé, nga ni dégg naa leen. Dama ni ku la feesloo rek moo la yàppaloo. Da ngeen ko war a wax ni ko. Moo tax ay naafeq, Sénégal dafa bare naafeq. Billaay, Sénégal dafa bare naafeq. Sénégal dafa bare naafeq lool. Léegi kan moo ma mën a wax ñaata Auchan ñoo tëj ci Sénégal? Moom la ñu tëj ci Sénégal. Man de maa ngi xool boobaak léegi, mais benn Auchan laa gis ci li ma xam. Ban ka laaleeg léegi ñu nekk fa di réparer mooy Auchan bi nekk Kër Massar. Ñu naan Sénégalais yi ñàkk na seen liggéey kërëb kërëb. Waa Auchan avant muy ñëw, bi Auchan ñëwee, ñaata doomi sénégalais la Auchan xañ seen liggéey? Encouragé wu nu benn nit pour mu def lu bon, mais dama ni ku la feesloo rek moo la yàppaloo. Ku la feesloo, gars yi, billahi moo la yàppaloo. Kon gars yi, nanu takkaat jàjj yi, nanu takkaat jàjj yi. Nanu takkaat jàjj yi, gën a taxaw waat bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi wax naan dafa am ay force yu fi dugg, fenkat yooyu ak ay terroriste ci ay njiit yoo xamante ni yaakaar nañ ni njiit yu nu waroon nawloo nanu, mais ñu yor seen lammin wu bon, yor seeni fen ak seeni ay kàcc di ko wax ba seeni ay sët di ko xam. Wala da ngeen yaakaar ni loolu mën nanoo reculer loo? Gisuñu lu nu ciy reculer loo. Nanu takkaat jàjj yi, takkuwaat taxaw tem, takkuwaat taxaw tem. Gudday na ko. 2024 yàggatul, mais yal na nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ci daraja Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais nanu takkuwaat rek taxaw te gën a dolli, gën a jàpp it ñi nga xamante ni ñoom dañu naan seen yuur gi, ñu delloo ci leen.
Ñu delloo si leen, parce que it dem ba mënatuloo dem, dellu fa nga jóge woon du wees te dara nekku ci. Ñu ngi taxawu ni ko foofu di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal Ousmane Tunkara, Ndongo Diop ak ñeneen ak ñeneen ñu mel na ñoom, yal na leen Yàlla jàppale. Mais aussi di ñaanal diaspora bi, Mamadou Diaw, Mamadou Dieye au niveau de Marseille. Waa Marseille yëpp maa ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla, gis nañu affaire bi. Ñun li ñuy jënd ci collection dafa bare, li ñuy jënd ci collection dafa bare. Kon tey dañ doon xalaat war na noo mën a am wifi, ndax ñaari portable ko ko yor muy fonctionner, ngay xool information, di def live toujours toujours, ngay bëgg di jënd collection portable bu nekk 1300, 1300, 2 fan yu nekk nga def ko. Loolu dafay xaw a métti lool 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 lool. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, États-Unis, Amérique, Asie, Europe, partout. Sénégalais yi nekk ci diaspora bi yépp ñoo ngi leen di gërëm. Sénégalais yi nekk ci diaspora bi yépp ñoo ngi leen di gërëm te ñaanal leen Yàlla. Ñi nga xamante ni dañ leen wàññi ci seen liggéeyukaay, yal na leen Yàlla jox liggéey, yal na leen Yàlla jox liggéey bu gën liggéey bi nga xamante ni moom la ñu ñàkk. Ñi nga xamante ni dañu nekk ci diaspora bi te ñu wàññi leen, yal na leen Yàlla jox liggéey bu gën bi nga xamante ni moom la ñu ñàkk. Yal na leen Yàlla dooleel. Xam naa ni dinañ fi dellu si waat jox fi loo xamante ni incha Allahu rabbi, nit ki bëgg liggéey moom lay téye. Temps bi ngay toog rek di ko di toog defuloo dara, dee ko wér de, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Borom bi, bu ci Yàlla àndee, di nga ci gis résultat, te it di nga ci gis loo xamante ni moom ngay suturloo, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Borom bi. Ñu ngi ñaanal Sénégalais yi nekk fii ci biir réew mi, di leen wax ni leen gars yi, les combats continuent, les combats continuent, les combats continuent. Xam na ne am na ci lu nu nekk. Wax naa sànq ci benn groupe, ma ni leen affaire Yankhoba Diattara bii mu doon wax ci Idrissa Seck, moo xam la mu wax ak Macky Sall 2035. Loolu def nañ ci live yi la passé, def nañ ko ci wax seen programme la mu nar ak yu mel noonu, waaye sottiwul parce que affaire dëmmante la woon. Macky Sall dafa bëggoon def affaire dëmm Idrissa Seck te def na ko, parce que fexe na ba dugal ko ci biir saaku bi, te Idi dootul génn ci biir saaku bi, ndax ku gis démb rek li Déthié Fall wane nga xamante ni kii pare na, dootul génn ci biir saaku bi. Idrissa Seck nag, réew mi gisatuma, yaakaar naa su ma juumul koo ciy tudd ku dul Idrissa Seck, Yankhoba Diattara jeex na, parce que ñoom ñaar ñoo bokk kees. Bu dul loolu ñoom ñaar daal xaw ma, loolu daal jaaxal na ma. Kon gars yi, ñoo ngi ziar ñëpp, di leen dolli ñaanal, di leen sàkk it ngeen ñaanal nu, parce que it gars yi xam naa ni ñoo ngi nuy menacé fu nekk. Loolu intéressé wu nu, menacé yi intéressé wu nu, dinu proposer it xaalis, loolu intéressé wu nu. Li ñuy xeex mooy dëgg. Ñun ñaan nañu Yàlla bu nu demoon bay lekk suuf, nanu dee ci dëgg, te bu nuy jox sunu njaboot it, nanu jox sunu njaboot loo xamante ni ëllëg sunu Borom duñu ci laaj dara loo xamante ni lu nuy gaañ la. Te it sunu njaboot gin fii wàcce it, fépp fu nu tegu fu nekk mu doon loo xamante ni lu tegu ci yoonu siraatal mustaqim la. Loolu ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Allahumma inni aqrabu min kulli garibun wa akramu min kulli karimun wa awjuda min kulli jawaadu wa axfazu min kulli xaafizu wa lutfi min kulli lutfin bi xaqi ismika ya latifun. Allahumma latifun bil ibadi yarzaqu man yashaau wa huwa aliyul azim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والقاتب لما صبح الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلك مع الهالكين. صفا سنا والملك دائما إمام المرسلين. نسألك الموت على الإيمان، نسألك الموت على الإيمان، نسألك الموت على الإيمان بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.